Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di dellusiwaat ak yéen ci ëttub xam-xam bi, di jéggulu gëj gi lool fii ci UCAB FM, ci jataayu xam-xam bi nga xam ne baaxoo nañ koo seq ak yéen, muy fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun, ci ko ànd ak Sëriñ Xaadim Nabil Jeng. Di sant mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi teewlu jotaay bi, di ko topp, di yónnee seen laaj, di ñaan Yàlla defal leen barke ñëpp. Di siyaare baax nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, al xalifatul aam lil muridin, waaye di nuyu ak di sargal Sëriñ Mamour Mbacke Mourtada, njiitul kër gi, di rafetlu ay taxawaayam, di ñaan suñu Borom sàmm ko, dëgëral ko. Di nuyu it Sëriñ Cheikh Amar ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci kër gi di taxaw ay taxawaay rafet, di leen ñaanal Yàlla. Ñu topp jotaay bi. Mbokk mi laaj atteb tabaski, ndax dafa war wala sunna bu ñu feddali la? Waaw, tabaski de sunna mu akkada la, sunna su dëgër a dëgër soo xam ne te bëgg nañ lool ku ko man mu def ko, waaye nag du farata moom, ku ko deful doo ci am bakkaar, waaye ku ko man te defu ko nag xañ na boppam yiwu rëy rëy. Waaye àgg na ci doon nag sha'ira min sha'air islam, li ñu xamee l'islam la. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ne ab dëkk buñ maase woon ci gàntu ko, kilifa jullit ñi war naa jël ngànnaay jëme ñoom, maanaam sañ naa woote jihaad ngir xeex ak ñoom bañ dundal ponk boobu. Waaye kenn ku ne nag ci noonu bu ko manee sunna mu akkada la ci moom mu def ko. Man gi nag mooy mu am man koo jënd, te lim koy jëndee du doon lu koy lor ci biir at mi. Maanaam daal koo xam ne sa dépasse at li ngay jëfandikoo ci at mi ak sa njaboot, ci lekk ak naan ak fi ngay sol ak fi ngay dëkk ak boo dee fay ndox ak courant yépp, boo ko génnee bu desee lu matum tabaski, sunna la nga tabaskil sa bopp ak ñi nga xam ne yaa leen di dundal, yaa leen war a dundal, muy say doom ba ñuy màgg bàyyi ñu góor ñi wala jigéen ñi woo ñu am borom kër, ak say waajur buñ nekkee. Ñun ñëpp nag boo rendee men xar yéene waale leen ci luñ bari bari, am nañ tuyaabay tabaski ñun ñëpp. Sa soxna it mën nga ko ci yéene waale. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj nee na ndax dana kii tabaski daa war a yéene buy rendi xar mi yéene ci ne am tabaski la, wala bu ko rendee rek mu doy? Ana kay jaamu Yàlla yépp ci yéene la aju, innamal a'malu binniyat. Faaw nag day yéene ci ne gàtt bi muy rendi, deret ji muy tuur, da koy yéene dundal sunna tabaski, donte nag doo su ko wax ci làmmiñ, waaye da koy fas ci xol. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj ndax luy àtte bu wuutal ci tabaski. Maanaam xëy na daa bëgg a wax nit ki jël keneen mu rendil ko xaram, bu dee loolu la bëgg a wax, loolu dagan na. Nit mën naa tukki batale ñu rendil ko xar, wala moom mu ne fi sax waaye xëy na am na gàllankoor bu mënta rendi, mën nañ ko rendil. Waaye li gën nag mooy nit ki rendil am xaram boppam ci loxoom, donte jigéen ji tabaski la, mu rendil boppam mooy gën, mooy sunna. Su ci lottee nag la ñu bëgg mu rendiloo keneen, waaye fii ak ñu ngi koy mën a defal boppam, jaamu Yàlla la, dundal sunna la, mu rendil boppam. Ñu xam ne it tabaski sunna muakkada bi ñu wax noonu sunna la ci góor ak ci jigéen, ci mag ak ci ndaw. Te ci gone gu ndaw goo xam ab jirim la, baayam faatu bàyyil ko alal, sunna la bu tabaski dikkee ñu wut ci am xar rendil ko ko, tabaski ko moom xale bi. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne waaw, luy àtteb wuutal koo xam ne du ab jullit ngir mu rendil la sa tabaski? Masalan ku dëkkoon ak koo xam ne du jullit, bisu tabaski ñëw mu rendil ko ko, loolu bu ko defee tabaski moom du baax. Tabaski moom dañoo sart ci ki koy rendi mu doon jullit. Bu fekkoon yàpp rek la nii moom, ahlu kitaab bu ñu rendee seen rendi baax na, waaye ci tabaski moom ak jaamu Yàlla la goo xam ne dañ cee sart ki koy def doon ab jullit. Moo tax yow mi ko mi sunnaal ci yow nga tabaski, soo lootee ci rendil sa bopp, dañuy tere sax nga rendi loo ko nit ku amul diine. Wax na jullit la naam, waaye nag amul diine, mu pasteef ku mel noonu sax bëgguñu di ko rendiloo. Moo tax boo amee ngànt ci rendil sa bopp sam xar, ku la diineem doy, ku am pasteef, moom ngay wut mu wutal ko mu rendil la.
Waaye kon boo ko ren loo ko dul jullit moom dootu am yoolu tabaski. Loolu it du mat a bàyyi xel la. Mbokk mi laaj ne ndax ki bëgg a tabaski sañ naa jël dara ci kawaram wala ay weer? Waaw, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax na ne bu weeru tabaski teroo, ku namm tabaski bu mu laala ci kawaram, bu mu laala ci ay weeram. Kon bu ñu tabaski ba noppi, maanaam ba julli ji ba ñëw ba rendi. Loolu nag borom xam-xam dañuy wax ne lu ñu sopp la, maanaam nekkul farat lal nga xam ne faaw nit ñi dañoo war a bàyyi watu, bàyyi lawi ko. Waaye daal digle na bu tabaski teroo ku namm tabaski, ku namm tabaski nag yóbbaale na ñi namm tabaski li, maanaam gone yu ndaw yi nga xam ne da ngaa fas yéene buy tabaski yéene waale leen ci lañ bokk. Kon bu leen wat fii ak julli ji ba ñëw ba ñu rendi xar ba noppi, bu fi lawi ko, bu fi lawi kenn, bu fi watu, bu fi góor ak jigéen nag ñëpp ñi nga xam daal booy rendi sam xar da nga leen yéene waale ci yoolu tabaski bi, ñoom ñëpp lañ bëgg ñu bañ a watu, bañ a lawi ko ba ñuy julli ji ba ñëw ba rendi xar mi. Laaj bi ci topp mbokk mi laaj tax am na ñaan goo xam ne kii tabaski da koy wax buy rendi ab gàttam. Waaw, bëgg nañ mu wax bismillah, wax allahu akbar, wax allahumma hada minka wa ilayka, yow sama boroom gàtt bii yaa ma ko xéewale, yow laa ci jaamu itam. Wax ne Yàlla na ma ko nangul man maak sama njaboot. Loolu bëgg nañ kuy rendi am xar mu wax ko. Laaj bi ci topp mbokk mi ne daa bëgg a xam sart yi nga xam ne kii rendi moo war a daje ci moom. Waaw, bu dee rendi xarum tabaski de na doon ab jullit bu xàmmee, mën naa doon góor, mën naa doon jigéen, mën naa doon mag, mën naa doon gone, waaye nag gone bu dee gone na xàmmee, xam la muy def. Taamu nañ ci nag ab jaamukatu Yàlla bu fonk diineem, bu ko nit ki daal bu ko defarul boppam kam koy def loo na doon jaamukatu Yàlla, loolu sopp nañ ko ci loolu. Kon loolu lañu sart ci aji rendi ji. Waaye ku dul ab jullit mën nga rendi xarum tabaski. Bu doon nag ci yeneen xar moo xam ne du ngir jaamu Yàlla, ngir lekk rek la, su boobaa ahlu kitaab mooy chrétien ak juif yi bu ñu rendee ci anam gu wute wute gu lislaam gi, su waa sañ ne rek la ñu rendi. Waaye yéefar nag bu gëmul Yàlla moom lu mu rendi medd la. Kon sart bi mooy da doon ab jullit, na doon ko xàmmee, na doon ko xàmmee. Te it na rendee niñ baaxoo rendi, nga xam ne ci kanam la koy rendi, baat bi la dagg li ñu tudde wadaj ak ñaari ak xolxoom bi ak ñaari wadaj yi. Mbokk mi ci topp laaj nee na waxtu yi nga xam ne wala boog mu ne ndax dagan na jaay dara ci am tabaski. Déedéet, tabaski kenn du ci jaay dara, du yàpp wi du dara wi. Dañuy wax sax ne bu fekkee daa am ku la baaxoo feesal nga baaxoo koo jox baat bi, bu dee tabaski waroo ko def ndax loolu fay la, te loolu jaayante jënd la. Kon xarum tabaski deesul jaay dara dara dara, deesul jaay yàpp wi, deesul jaay dara wi. Mën nañ ko jëfandikoo, mën nañ ko saraxe, mën nañ ko maye, waaye deesu ko jaay. Li ñuy wax nag aji tabaski la soxal, kii tabaski. Waaye nit ku néew doole wala mu yelwaan ñu sarax ko ab der wala ñu sarax ko ci ndawalu tabaski moom bu ko neexee jaay ko. Waaye yow mi tabaski la ñu bañ sax ndawalu tabaski wala der bi nga di ko jaayoo. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Laaj bi ci topp mbokk mi laaj ne waxtu tabaski kañ lay tàmbali, maanaam waxtu rend bi ak kañ lay jeex. Tabaski mi ngi tàmbalee bu dee ci misaal gaaw bi nga xam ne mooy fukkeelu fan, kenn ku ne fi nga nekk bu sa ilimaan jullee ba xutba ba rend ba noppi fa la sa waxtu ren tàmbalee. Kon yor yor la ilimaan di ñëw jiite ni ñaar rakka xutba, mu noppee ren xaram. Bu yoom rende nag la fa tàmbalee di gaaw di béer altine ba jant bi so, bu altine bu jant bi sooyee fa la yem, ñetti fan yooyu mooy ñetti fan tabaski. Kon ku ko am ci bisu gaaw bi man ko rey suba gi ak ngoon gi yëpp. Bu gaaw jàllee dibéer it bis bi yëpp ku ci am mën na ko rey. Bu dibéer jàllee altine, altine nag bu jant bi xasee so ku ko amoon it ginnaaw loolu faat na ba déwénate jàmm. Kon loolu mooy waxtu yi. Mbokk mi ci topp di laaj ne lan mooy àtteeb yàpp tabaski ñu jox ci koo xam ne dog jullit, loolu dañ koy tere. Allahuma muy koo xam ne daa bokk ci sa njaboot, day nekk ci yeneen diine, nekk sa kër di la liggéeyal, bisu tabaski ñëw ñu togg muy lekk, mu ànd ak ñu lekk, waaye da dañ ko tibbal wala dañ ko yónnee, loolu dañ koy tere moom.
Mbokk mi laaj ne waaw, ndax dagan na ci ku armal di aj wala umra nga xam ne daa watu wala mu lay ko te fàtte ko, te loolu dañ koy tere, ndax sañ naa nekk ba ñibbisi door a jotu? Waaw, xam nga jotu moom sartuñ ci barab, foo ko defee baax na. Képp koo xam ne daa def luñ koy tere ci aj, ki noonu mu watu wala mu laweeku wala mu xeeñoo gët wala mu sol luñ ñaw bu dee góor yooyu nga xam ne, wala mu xeeñoo paro gaaw gët wala taal cuuraay ci fi nekk, yu mel noonu yëpp dañuy tere ko arma mu def ko. Ku ci def benn nag kooku day jotu. Jotu gi nag mooy benn mu tuur deret, mooy rey am xar wala nag wala bëy wala gëléem, wala mu wut juróom benn miskin ku ne mu jox la ñaari mudd yi ñam, bu doon fii ceeb lay doon, wala mu war ñetti fan. Yooyu mooy tànn bu ko ci neex mu def ko. Loolu nag mu defee ko Màkka gam nekk ak mu ñëw ba Sénégal, lu ko ci neex mën na faa defee. Laaj bi ci topp mbokk mi laaj ndax tabaski am menn xar dana doy ci boroom ak waa këram? Am boroom rek lay doy. Waaw, nit de mën naa jënd am xaram tabaskee ko, yéene ca boppam ak ñeneen ci ñetti sart. Sart bu njëkk bi mooy ñen ci yéene ñëpp nañ doon ay bokkam mbaa bokk muy soxnaam. Sart bi ci tege mooy nañ bokk dëkk ci genn kër, genn kër. Sartu ñetteel mooy na leen di dundal. Ñi nga xam ne say bokk lañ, ngeen bokk genn kër gu ngeen dëkk te yaa leen di dundal, moo xam dundal gu war la wala dundal goo xam yaa ko coobarewu, ñooña boo jëlee sam xar yéene ci sa bopp, yéene waa leen ci ñoom ñëpp dañu am tabaski. Doonte tabaski santoon nañ leen ko, lu mel ne sa soxna boo amee alal tabaski sunna la ci moom, say waajur bu ñu amee alal tabaski sunna la ci ñoom, waaye buñ nekkee sa biir kër nga leen di dundal, boo leen yéenee waale ci sam tabaski ñoom ñëpp ñoo am yoolu tabaski. Say doom yu góor boo ñuy baaleex ñoom Yàlla yaa leen di wala dundal, say doom yu jigéen noonu boo ñu am borom kër, say waajur bu ñàkkee, say maga, say rakk wala say nijaay wala say bàyyi na wala say bàjjen ñi bu ngeen dëkkee dundal leen waru la, waaye boo ko coobaree woo teñ na ci sa biir kër mën nga leen yóbbaale ci sa menn tabaski, ñëpp danañ am yoolu tabaski, waaye nag jàpp yow yaa koy moom. Laaj bu ci topp mbokk mi laaj nee na waaw, bu imaam andi wut am tabaskeem ci jàkka ji ñaata la ñuy xaar? Waaw, su boobaa dañu nattale. Li gën mooy ilimaan moom andi ab gàttam ci jàkka ji, su ko defee bu noppee rend ñëpp xam ne rend na, ku dem rend. Bu fekkee ne imaam daa amut am gàtt nga tabaski wut, kooku moom bu ku jógee ci jàkka ji bu àggee sa kër mën ngaa rend, ndax boo indi woon gàtt bi xam nañ ne bu fekkee sa kër sosu jàkka ji, bu sosu jàkka ji nag nga xaar lu tolloog lu ilimaan war a mën a rendi. Diir bi ñuy rendi yàggut moom, waaye daal bu fekkoon andi wut am xaram moom, wala boog da ko yóbbu këram, bu boobaa dañuy nattale. Boobaa nag ku nattale ginnaaw ba nga juum ci sam xar la nga def baax na, boo juumee it dañ la ko jéggal. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi day laaj nee na luy àtte soxna soo xam ne njëkk muy aj la borom këram faatu. Waaw, bu fekkee daa jublu daa jógee Sénégal dem ba Màkka de armal ba tàmbali aj, borom këram faatu moom mën naa àggale ak ajam. Waaye bu fekkee mi ngi fii ci Sénégal nag moom, donte waaj na ba jekk borom këram faatu daa war a toog, ndax idda daa bokk ci ay sartam, da ngay toog benn barab. Jigéen ji borom këram faatoo fi mu nekkoon bi borom ko bi dund foofu la war a toog, wërta fanaan àll boo iddaam di jeex. Bu dee bëccëg bi nag bu amee soxla mën na ko doxee, waaye bu ko jant sooy fenn fu ci këram. Kon bu fekkee mu dem Màkk ba armal tàmbali aj nag, su boobaa moom mën naa àggale ajam ngir ngànt la. Waaye bu nekkee Sénégal demagut moom, far borom këram faatu daa war a toog iddaw, loolu mooy ndigalam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na leb am tabaski? Nee na nguur gi daa mel ne day am ñu muy lebal, ku bëgg mu lebal la nga di ko fay ndànk-ndànk. Waaw, leb tabaski la warul kenn, ndax jaamu Yàlla la goo xam ne ku ko mën lañ ko sant. Waaye nag ku leb def ko it incha allah dana am yoolu tabaski moom. Mooy liñ def seen santuñ ko ko, waaye jëf ju baax la joo xam ne bu fexee ba mën koo def ko it ba tey baax na, waaye nag Yàlla santu ko ko, maanaam kenn santu la ngay leb ngir tabaski. Kon jaamu Yàlla goo xam ne ki ko man la ko Yàlla sant. Waaye jaamu Yàlla nag bu nit ki fexee ba ay góorgóorlu boo xam ba def ko doon dem waru ko woon, bu ko defee incha allah des na ko nangul. Gone yi mën nañu dem aji Màkka, aji Màkka warul leen, waaye buñ ajee dañ am yoolu aj.
Waaye aj Màkka waru leen, buñ màggee it dañu war a ajiwaat. Kon nit ki lu baax li nga xam ne warul la it boo ko defee it des na la ko nangul, waaye nag warul leen woon. Kon ku leb tabaski ko incha allah danaa yow tabaski, donte nag kenn santu ko woon muy leb. Mbokk mi laaj moom nee na xadis bi ndax bu wér la, umirtu bil udhiyati fa hiya lakum sunna. Waaw, xadis bi de borom xam wéral nañ ko, am ñu na ko nettali umirtu bin naxri, mooy day wane ne moom dañ ko digal mu tabaski, day mel ne faras la ci moom yonent alayhi salaatu wasalaam. Waaye ci ñun julli ñi nag sunna la ci ñun, kenn ku nekk ku mën ci moom mu nekk sunna muakkada. Wallahu taala alam. Mbokk yi, loolu mooy li fi jotoon a rot ci ay laaj. Ñuy dellu di bale ñëpp ak di ñaanal ñëpp tabaski jàmm, Yàlla Yàlla nangul ñëpp yiw Yàlla diggee ci tuur deret gi, Yàlla nañ ko Yàlla defal ñëpp. Ziyaar baax Mawlana Cheikh Mahamadou Muntaqa, di ñaanal mbokki jullit yëpp ak kilifa diine yëpp. Di soññi mbokk yi ci ne fukki fan yi ñu nekk rek ba ñu àgg ci bis tabaski ba, fukki fan yi baax la, fan yi bàkk Yàlla kañ ko, fan yi baax a woor la, jëf yu baax yëpp. Yonent bi salaam nee na amul ci bis yi bis yoo xam ne Yàlla bëggee na ci lu baax ni mu ko bëggee ci fan yi. Dañoo xam ne fukki bëccëg yi ñoo gën ci at mi, ni fukki guddi yi fukki fan yi mujj ci Ramadan gënee ci at mi, noonu la fukki bëccëg yi gënee. Kon pase mbaax la, ñu yokk ci góorgóorlu. Yal na Yàlla defal ñëpp tawfiix. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.